Abonnez-vous sur Yerwaay Média TV, activez la cloche de notification, aimez la vidéo et partagez la.
مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا سمدي لم يتلو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا سمدي لم يدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا سمدي مد لنا الإسلام والكفر ما وبالنزيب هادي لكل زمان يقود بالسائر والباطل من أتاه لله في كل زمن خدمته عن العيوب عصبت والاستقامة وصفا وابات لبان كون المصطفى رئيسا لكل من قد فضل رؤسا قل قدماه فوق كل رقبة من السار خرق من خبات محمد مثاله لم ياتي في ممدا وابدا لا ياتي. Jàpp nan ci yow mi nu am, jàpp nan ci yow mi nu xam, jàpp nan ci yow mi nu doy, jébbal nan la sunu mbir. Cheikh Moustapha, jàpp nan ci yow mi nu am, jàpp nan ci yow mi nu xam, jàpp nan ci yow mi nu doy, jébbal nan la sunu mbir. Yàlla Yàlla dolli ngërëm Seex Ahmadu sang baab, dolli dëkkuwaay yamu am jannato di këram. Yal na Yàlla dolli ngërëm Seex Ahmadu sang baab, dolli dëkkuwaay yamu am jannato di këram.
في توخ تدليلي وكل تلميذ وسر بليل وبدعاء اسرف البرايا وبرجاء يوجد العطايا. بسم الله barke Seex Ahmadou Gaye.
Ahmadou Gaye.
Borom yarwaay laqootina Mamadou Gaye weetal nganu.
Bismil ilahi barke Seex Ahmadou Gaye.
Ahmadou Gaye.
Borom yarwaay laqootina Mamadou Gaye weetal nganu.
Bismil ilahi barke Seex Ahmadou Gaye.
Ahmadou Gaye.
Borom yarwaay laqootina Mamadou Gaye weetal nganu.
Bismil ilahi barke Seex Ahmadou Gaye.
Ahmadou Gaye.
Borom yarwaay laqootina Mamadou Gaye weetal nganu.
Bismil ilahi barke Seex Ahmadou Gaye.
Ahmadou Gaye.
Borom yarwaay laqootina Mamadou Gaye weetal nganu.
Bismil ilahi barke Seex Ahmadou Gaye.
Ahmadou Gaye.
Borom yarwaay laqootina Mamadou Gaye weetal nganu.
Bismil ilahi barke Seex Ahmadou Gaye.
Ahmadou Gaye.
Borom yarwaay laqootina Mamadou Gaye weetal nganu.
Bismil ilahi barke Seex Ahmadou Gaye.
Ahmadou Gaye.
Borom yarwaay laqootina Mamadou Gaye weetal nganu.
Bismil ilahi barke Seex Ahmadou Gaye.
Ahmadou Gaye.
Borom yarwaay laqootina Mamadou Gaye weetal nganu.
Bismil ilahi barke Seex Ahmadou Gaye.
Ahmadou Gaye.
Borom yarwaay laqootina
من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وتكفنا بحق سورة الفلق وسورة الناس أسام الفلق. واكتب له صلى عليه بسلام وآله وصحبه باق سلام من كل عارف من دين غروف بسارة ينمو بها المخلوق. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te delloo tuub tey delloo jéggulu ci kàddu yi nga xam ne ñi ngi koy yëkkati ci kanam sëñ bi. Kilifa yi fi teew lottu nañ ci lool, waaye nag lu baax dadul doy. Kon noo ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di dellu lay ñaanal Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Ahmad, Yàlla ko fi Yàlla yàggal lool ci sunu kanam te wér, ba naa liñ bëgg a àggaleel baayam ba Cheikh Ahmad, maamam Cheikh Modou Moustapha, mu àggale ko ak i rakam ak Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal Sëriñ Fallu mi toog, di ko ñaanal Sëriñ Xaadim, di sunu xarit, di sunu péete, di sunu lépp, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ñëw ci daayira bi fii ci Yerwaay. Kàddu yi nga xam ne nag moom la ñuy yëkkati, dañ koy jaare ci sunu yaay yi nekk ci daayira bi ak sunuy nijaay ak sunuy baay. Xëy na kàddu gi ñu jox ñu di ko yëkkati ak ci seen ndigal lañ koy yëkkati. Ñëpp am nañ mbégte, am nañ ak kontaante bu wér wér, ndax kenn ku nekk la Sëñ Fallu Mbàkke waxoon rek, Sëñ Tuubaa kenn amu ko, ku mel ni Sëriñ Tuubaa kenn amu ko, waaye ñun ku mel ni Cheikh Modou Moustapha gi Yerwaay itam kenn amu ko, ndax moom lañ am, mooy sunu lépp. Kon Sëriñ Moustapha bi nga xam ne moo toog jataayu baayam di Sëñ Ahmad, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal Sëñ Modou Moustapha ci sunu kanam, ndax moom la ñu am kat, moom la ñu xam. Kon bu ko defee ñuy doole sant Serigne Khadim Gueye mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ foofee ci Njaaréem. Ñu ngi koy sant bu baax, ndax sunu sëriñ la, sunu kilifa la, sunu lépp la, waaye dafa woyof lool ba raw mbaxana. Kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, téléphone du teggeeku ci sama téléphone. Bis bu nekk daf may woo, duggal ci groupe bi, soññee loolu dama koy wax ngir la ngir daayira bi. Kon sëñ Xaadim, Yàlla Yàlla guddal fan yi, Yàlla na Yàlla wéral cër yi ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gis nañ taxawaay bu baax, ndax Sëriñ Tuubaa kat yoonam wi ana kenn ma jëm ci Yàlla rek la wax ak murid yi ki nga xam ne moo jëm ci seen borom. Jamono ji nag li xew lay fëkk, waaye ñun ñoo ngi ñaan Yàlla bu nu dara fëkk, ñoo ngi ñaan Yàlla fi nu jàpp nan fa mel ni ciment bu wow ba dara du nu fa jël, ndax suñu buntu ci Serigne Touba di yéen ñi nga xam ne sunu maam Adama ak maam Baabu ñoo jiitu ci Serigne Touba. Loolu moom ku ne xam na ko, ndax awlu man bii Adama Gueye moom la Serigne Touba wax. Kon loolu dafa leer. Kon Serigne Touba kenn gënu ñoo yee ci Serigne Touba, ndax yéen ñi nga xam ne yéen suñuy kilifa di suñuy sëriñ, ñu jàpp ci yéen. Kon yàlla nañ yàgg a teewee jotaay bi, di yàgg a ànd ak Serigne Khadim mi di génn ci daayira bi. Kon noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey jégalu ci kàddu yi nag, di delloo ñaanal sëñ Modou Moustapha bi moom tam Yàlla may ko fan gudd loolu bu ànd ak taw bi ak wér ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ñu tuub na.
Sëriñ turu Sëriñ Moustapha bi toogee jotaay ak Sëriñ Ahmad, mu di ko yëkkati ci turu njaboot yépp, bu góor gi ak bu jigéen gi, mag ñi ak ndaw ñi. Te mu di tuddee Sëriñ Fadilou Guèye ak Sëriñ Mohamed Kane, nga xam ne dañ di jooram ak càmmoñam, dana mën a yóbbaale njaboot gi yépp. Mu di ay kàddu yu nuyoo, sant, gërëm ak ñaan. Nu am loolu ciy feeñal la ca des fa sunu xam-xam yam ak sunu xel, danañ ko bàyyi Sëriñ Mohamed mi nga xam ne moom mooy porte-parole kër gi. Bu ko defee dana ko mottali, la mat a dàggee dina ci dàggee, la mat a soññee dina ci soññee, la mat a dénkaane dina ci dénkaane. Kon moom it ñu ngi koy ñaan bu baax a baax, ndax taxawaayam rafet na lool ci kër.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Kon sëriñ bi nee na nuyoo bi lay tàmbalee, muy nuyoo bi lislaam bu tedd, bu sell, bu sakkan bi tabarkeel, mu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ci aw santam, te di leen xàmme ko ci seen tur. Mboolem taalibe bu aju ci kër gi ak fu mu mën a nekk, ku teew ak ku amal yéene teew, sëriñ baa ngi lay nuyu ci nuyoo bu tedd boobu te di la ziar ci bis bu tedd bii. Di nag beral nuyoo ak ziar daayira bi nga xam ne moo jóge Njaareem, te di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim mi nga xam ne mooy jëwriñ.
Mu jaarale ko ci seen jëwriñ ñi doon yëkkati kàddu yu rafet yu sell yooyu, jàllale ko nag ci mbooleem daayira bi, jëwriñ yeeg mbooleem ku bokk ci daayira bi ak noo ci bokkee rek. Sëriñ baa ngay beral ab nuyoo ak ab ziar, tey am mbégte bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku ko defal loo mënul, mu defal la lu la jomb. Kon na ngeen bir ne, na leen bir ne liggéey bu rafet bu sell bu wér bii te ànd ak yéene ngeen yëkkati jébbal ko moom mii, dana ko jébbal waajuram wa ni ko bàyyi bu nuy waxee muy Sëriñ Ahmad, mu jébbal ko Sëriñ Moustapha muy turandoo. Te ku ne xam na ne nag sët mooy doon maamam. Mu jébbal ko Cheikh Mababou, mu jébbal ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon na ngeen jàpp ne képp koo xam ne nii saw ñàkk tàbbi na ci liggéey bii, na nga am xel bu dal bu wér te am yàqin ne liggéey bi nangu na, sëriñ bi nangu na leen ko, dana leen ko defal ci liggéeyal borom Yaraax. Kon li ci def rek mooy ñaanal leen kenn ku ci nekk, kenn ku ci nekk bi ngay tàbbi ci jataay bi, loo fi indaale woon ci ay bàkkaar, yal na Yàlla tàggale la ak moom.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Loo fi indi woon ci njàqare wala jàngoro wala tiitaange, yàlla na suñu borom saa.
Ci jëwrinam di doomam di léppam muy Sëriñ Moustapha mi. Ñu bëgg nag bala ñuy wax ci ndigalul sëñ bi ci li mu wax, ñu bàyyi Sëriñ Mourtada ab yónnenteem mu wax ko, ñu defandoo ko wax ji benn yoon. Waaw kay.
Bismillah. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaare, di la masawu ci coono, di la balu àq bu baax nag, di jégalu it kàddu yi, ndax it jataayu kilifa moom boo ko ñëwee dangaa war a toog rek déglu. Waaye nag li ñuy wax ni kàddu yi ndigal la, kàddu yi ndigal yi nag mu ngi jóge ci Cheikh Mouhamadou Mourtada jëm ci Cheikh Moustapha bi nga xamante ne bii, comme ni ko Sëriñ Mouhamed waxee, mooy jëwriñam, mooy doomam, mooy taawam, mooy léppam. Ndax bu ñëwee sànq ni ci bëccëg, Yàlla suñu borom dafa dogal soldaar borom Yerwaay yi ñëw, ñu waxtaan, ñu joxe seen addiya, yëkkati seen ab siyaar jox ma ko, ñu dem ci sëñ Mourtada, ma jotal seen kàddu. Bi ma noppee mu ne ma demal ba ci sëñ Mourtada, mu sëñ Moustapha mooy sama jëwriñ, mënumaa def, mënumaa wax te ànduma ak moom. Leen la jox, demal nga tegal ma ko ci loxoom, xamalal ma ko ne ko mooy sama jëwriñ, mooy sama lépp. Te mbooloo mii ànd ak man di liggéey Sëriñ Moustapha Ibrahima, na ma leen santal, na ma leen ñaanal. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne nii moom la ma yónni woon. Waaw, ñii nag ay soldaar yi borom Yerwaay lañ, di ay ndaw, bëggul lu may sëñ Moustapha, ndax ñoom ñi ñëpp ay tuut tànk lañ, ci ñu ko mën a waxee, ndax sëriñ bi sax moom mbiram sëriñ bi moom du tuuti, waaye nag noonu lañ ko mën a waxee rek ci gàttal. Ñoom ay tuut tànk lañ, boo xoolee seen ab dayo ak bi nga fi xamante ni sëñ Moustapha jógee na fi, boo ko màndaxee daanaka am na ci ñoo xamante ni fekki mu jamono sëñ Moustapha, waaye nag koo ci xoolam tey ji xarab xolam sëñ Moustapha nga ci xool. Kon sëñ Moustapha la Yàlla fay bindee fi. Kon loolu ak cant la, nañ ci sant bu baax. Ñoom nag defar kër sëñ bi rek moo leen tax a jóg, ndax kër sëñ bi dara yàqu ci nag. Waaye nag nekk fi nam na bi dooni donga dooni taalibe, loolu rek lañ bëgg. Ndax it kër gii magi taalibe yi chaque jour loolu laay wax, dañ leen a war a sant, ndax ñun ñii di ndaw ñoo ko teel man jot ci, ndax buñ ko téewutoon ñun duñ ci jot. Ndax la borom xam-xam ba wax rek nee na lu baax foo ko fekk rek ku baax ko def, waaye bu fa saxee dafa ab defarkat a xam. Sëñ Moustapha nag jóge na fi, waaye bàyyi woon na fi kuy defar. Ki mu fi bàyyi woon muy defar mooy sëñ Ahmadu. Genn kàddu nag moo fi newoon, yilif ñëpp, di leen digal ñuy def, mu di leen tere ñuy bàyyi. Kàddu boobu nag jóg fi ba tey jii, loolu rek moo fi ndax kër këru ndigal la. Jërë ngeen jëf. Ci tënk ak gàttal, ñu ngi sant bu baax nag, di jégalu kàddu yi. Sëñ Mourtada daal nee na nga santal ko mbooloo mi te ñaanal la ko, ndax lii ñu def nii, waxuma la jëmmi sëñ Mourtada, waaye man mii sax Yàlla seetlu na yëgu ma ko, ndax bi ma ñëwee ñu woo ma ne ma lii kat ñun ñoo ko def, dama leen a wëlbati ko ñoom ci seen biir, ma sàkkalaa leen jëwriñ, ne leen seet leen jëwriñ ju leen jiital, ñett ñi ngeen ànd ngeen doxal ko, ndax lii ngeen doxal te yëguma ko, waxtaanu leen ko man, waxtaanu ma ko sëriñ bi. Su ma demee ba ca kanam sëriñ bi moom ma jotalal leen ko, waxe ko nii, bu soobee Yàlla buñ leen ñaanalee man ngeen a dem. Mu ne bi ma ñëwee nag wax ak sëñ bi, sëñ bi ma nag du ma ci def, du ma ci wax, demal ba ci sëñ Moustapha nga joxal ma ko ko. Bu subaa bu ñuy dem ci sëñ Moustapha Waalo, ñu ànd ak moom ñu dem joxal ko muy suñu benn siyaar, ndax sëñ Moustapha moo fi sama jëw, du ma def, du ma wax te jëw mate na ko sax. Waaw, jërëjëf. Ci tënk ak gàttal rek, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi ñaan nag taxawaay bi Yàlla na yàgg géey, Yàlla na nga sut Cheikh Adama ak Cheikh Mababou aw fan, Te la Cheikh Adama ak Cheikh Babou misëram ci Serigne Touba lépp nga bokk ci ña ko sagal ak mboolem njabootu Serigne Moustapha, njabootu Cheikh Amadou Guèye. Dalal nga xel yi, suñu njort moom gën naa doole ko baax, suñu yaakaar yi gën naa doole ko, suñu xol seen na ci yow, ndax sa jotaay bii moom wax dëgg Yàlla moom li muy gàtt gàtt diggante bi fi ñàkkee Cheikh Ahmadou léegi yàggul, waaye nag wóor na ma ne ñett yii man lu ma xàmmee ci yow te man koo ràññee te du ma wax it man lu ma gëmut du.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ci kàddu Sëriñ Moustapha mii nga xam ne mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci liggéey ci suba ba léegi, ñi nga xam ne ñoo nekk ca waañ wa, ñi ciy jàpp, ñi yenu ndab yi, ñuy jógee Ndakaaru, ñi jóge ci dëkk yi yépp, biir cant googu ak ngërëm loolu mi ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Fadilu mii nga xam ne mooy rakkam, sës ci moom, di jëwrinam, di déglu ndigalam, tey fas yéene koo jëfe, te fas yéene wuta ñu gis ko ci loo xam ne lu sëñ bi diglewul la. Foo leen ko fekk sëñ bi ko ci ndigalul sëñ bi la nekk. Cant yooyu ak ngërëm yooyu mi ngi koy àggale ci Sëriñ Xaadim mii nga xam ne moo nekk ci seen kanam, ci kanamu waa Njaaréem. Mi ngi leen di feddali kóllëre googu nga xam ne moom la sëñ bi seqoon ak yéen ba tegoon Sëñ Xaadim ci seen kanam, di leen xamal ne kat moom bañ ko fay teg dañ koo tànn. Sëñ bi xooloon na ko ba xam ne lëm bëgg foofa mën na ko, ndax yóbbu na ko ci barab Sëriñ Abdul Hakim moom Cheikh Mamadou Bassir, di royukaay ci yoon wépp, mu def ca moom la mat a def ca moom, andiwaat ko ci loxol sëñ bi. Sëñ bi wóolu ko teg ko ci seen loxo, kon juru ko rek andi ko ci yéen, daf koo jaarale fa mu ko war a jaarale ba mu xam ne ko bu dikkee ci yéen dana matale lañ ko fay doxee, mu teg ko fa. Gannaaw loolu yi Sëriñ Moustapha mii la sëñ ba defoon rek, loolu rek la yeesal. Yéen nag jëf ngeen fu mat a jëf, muy ci Sëriñ Moustapha gi Yerwaay, ndax moom Sëriñ Moustapha moomu daf daan wax ne moom day Sëñ Tuubaa naxu ko. Moom Sëriñ Moustapha Yerwaay daf daan wax ne Sëñ Tuubaa naxu ko. Daf daan wax ne moom al waladu waladaani, maanaam doom ñaari doom la, waladul maal wala waladu salbu waladul xalbu, maanaam doom ji nga jural sa bopp ak doom ji sa xol jur. Daal ne waladul xalbu yarisu al xaal, mu ne doomi xol ji mooy ki nga xam ne mooy doonu xaal ji suñu borom def ci yow. Wa waladu salbu yarisul maal, daal ne doom ji nga xam ne nag mooy doom ji nga moomal sa bopp mooy doon sa alal. Daal di wax ne moom ci doom yi doon na xaali Sëriñ Tuubaa la bokk. Kon moom Sëriñ Moustapha Yerwaay dëgg-dëgg doomi Sëriñ Tuubaa la. Te loolu liy firnde li mooy ñun ñii nga xam ne ñoom ñooy sëtam yi mujj a nekk ak moom fii ci kër gi, doomi Sëriñ Tuubaa yëpp daa nañ ko fekk fii. Ñi fekkanteel jamono, ku xam mag ñii ñëpp xam nañ ne ñëpp daa nañ fekk fii Sëriñ Moustapha di sàkku coom aajo. Ku ca nekk sax amoon na néegu boppam boo xam ne bu dikkee fa lañ koy dalal. Loolu kon Sëñ Moustapha ak cëram ci Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko woon a nattale, kenn mënu ko woon a àpp. Daana wax ne li ñuy wax ne Sàmba du man boppam, du man kanamam, man ginnaawam, daal di wax Moustapha mi moom bokku ci. Moom man na boppam, man na kanamam, man na boppam, man na kanamam, man na ginnaawam, man na boppam, man na kanamam, man na ginnaawam. Loolu it bokk na ci may yi ko Sëriñ Tuubaa may. Daana wax ne sama suñ boroom ma nga xam ne moo mayoon Baytul Maqdis ci Jérusalem, la ko suñ boroom mayoon ci ay mayam, may na ma ko man Moustapha gi Yerwaay fii ci Yerwaay. Daal na wax ne képp ku dikk fii ci sama kër gi, aaju joo fi mën a andi, aaju jooju suñ borom faj na ko. Ku fi dikk dugg ci sama jàkka ji, tàggoo na ak bàkkaar ba faaw. Loolu nag yaakaar naa ne néewaa na ku sañ a wax loolu. Ku ko amit sañoo ko wax, waaye moom Yàlla mayoon na ko am gi ak sañ gi, muy fadlul amal yi ak fadlu taxsiis yi, maanaam li nga jëf ba Yàlla may la ko ak li la Yàlla may coobareem ci kàttanam. Moom nag daana wax ne loolu Yàlla la soob ci barkeb Serigne Touba mu defal ko ko, te loolu daana wax ne Serigne Touba moo ko ko digoon. Kon jëmm jooju ngeen di liggéeyal dafa am solo. Ñu xëy na mënuñ cee wax lu bari ndax Temps gàtt na, waaye ñu wax leen ci tuuti ndax ngeen gën a xam ki ngeen di liggéeyal mooy kan.
Wallahi kan.
Bi mu fi jógee, Sëriñ Ahmadou mi ko wuutu matoon ko sëkk, fees place ba dell, dara desu ci woon. Ku ne xam na ne bi fi Sëriñ Moussa di jógee ak bi fi Sëriñ Ahmadou di jógee, léppam yokk na, léppam yokk na. Kër gii de, kër Sëriñ Ahmadou Moussa gii, lépp Sëriñ Ahmad ko fa def. Ba mu fa jógee ay seng la fa bàyyi, ku ne xam na ne aw seng kenn gisatu ko. Yeesal barab ba, foofu njaboot gi, sàmm leen. Sëriñ Ahmad bi muy ginnaaw Sëriñ Moussa, bi muy tabax kër gii, man ci sama bopp moo ma woo, ma ñëw. Mu ne ma Sëriñ Moustapha de dafa ñëw, ne ma pëkk pëkk, ma jóg ànd ak moom. Mu ne mu jiitu, Sëriñ Moustapha jiitu, mu topp ci ginnaawam ba tolloo fii, daal fii taxaw ne ko kër gi fii la, defar ko. Waaw, man sëñ bi moom ko waxal boppam. Te mooy bi muy defaraat kër gi, mu ne Sëriñ Moustapha moo ne ko pëkk pëkk, mu jóg ànd ak moom. Sëriñ Moustapha jiitu, mu topp ci moom ba ne ko fii mooy kër gi, defar ko. Man nag bi ma koy wax taxaw nañ ci barab bi fii ci biir kër gi. Kon kooku ku amoonu cër la ci Yàlla, ku amoonu cër ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ku amoonu cër ci turam Cheikh Ahmadou Bamba la, ku amoonu cër ci Sëriñ Moustapha Yerwaay la. Ndax ku ne xam na ne lu baay di defal doom, lu doom di defal baay, moom Sëriñ Ahmad defal na ko Sëriñ Moustapha. Lu doom di defal baay, moom Sëriñ Ahmad defal na ko Sëriñ Moustapha. Nekkul woon ne day doomam rek toog, déedéet. Lépp la daan def. Foo ko mas a fekk, amul benn bëgg-bëgg.
Déedéet.
Sëriñ Ahmad mool na fii, lu jiitu muy tabax ni kaas carré bi. Dafa mool ba noppi, Sëriñ Moustapha ne ko: "Ahmad, ay mool daa teel ci yow, jël mool yi àggale këram."
Tabax see ca koñ ba rek a des ci mool yooyee.
Waaw.
Mu ne ko duma tabax ngay tabax.
Waaw, duma tabax ngay tabax. Nga xam ne moom da koo tërbiya. Lu mat a def ci moom def na ko ci moom. Defar na ak xolam ba mu laab, mu duy ko ak baatin ba mu fees dell, ba mu wóor na ko ne bu ko fi bàyyee ginnaawam du am dara muy manqué, mu door dem bàyyi ko. Wóolu woon na ko biiram ak bitim, wóolu woon na ko ci njaboot gi, wóolu woon na ko kanamam, wóolu woon na ko ginnaawam. Jëmm jooju mooy Sëriñ Ahmad. Ngeen am sens yi liggéeyal ku mel noonu, ndax wa man tawassala bi waasilin wasal. Képp koo xam ne jokk na ci ko àgg, dana àgg. Képp koo xam ne nag ka nga jokk àgguwut, du àgg. Ku liggéeyal kuñ gërëm, danañ la gërëm. Ku liggéeyal kuñ gërëmul, munoo fexe ba am ngërëm. Ngërëm moom da ngay liggéey rek. Aw ñaq kenn mënu koo nax, du nax borom. Ku bëgg am ngërëm, da ngay liggéeyal kuñ gërëm. Koo mën a liggéeyal te gërëmuñ ko, duñ la gërëm. Yéen nag am ngeen chance yi suñ borom taw fexe leen ngeen liggéeyal kuñ gërëm. Ndax jëmm jii ngeen ñu def ci suñ kanam, ku ne xam na ne day moom gërëm nañ ko, moom Sëriñ Moussa mii. Sëriñ Saliou moom kenn nattablewul ne gërëm na ko, waaye juróom it kenn nattablewul ne gërëm na ko. Loolu lii may wax, man ak yéen ñi ñoo ci bokk xam-xam. Mus la am benn bëgg-bëgg, mus la nekk toog ba waajuram bu baax ba Sëriñ Ahmadou toog, mu ñëw toog wetam.
Mës am.
Foo ko mas a fekk day beru, noppi ak liggéey dong la mas a féetewoo woon. Ba fii tey Yàlla jël ko teg ko ci kanam. Mu doy ñu sëkk, mu doy ñu sëkk. Amul lenn loo xam ne Sëriñ Ahmadou da ko daan def wala mu koy wax, mu fàtte loola wala matalewu ko. Doy na sëkk, doy nañu sëkk, doy na sëkk njaboot gi ci zahir, doy na leen ci baatin. Yiir na leen it, aar na leen. Muy ñi ci kër gi, muy dongo yi, amul kenn ku koy xool moom mii di am lenn loo xam ne danga naan bu fi Sëriñ Ahmad nekkoon de, lii dana am. Du ci kër gi, du ci xam-xam bi, du ci dimbali nit ñi ci baatin, du ci dimbali nit ñi ci baatin. Lépp loo xam ne Sëriñ Moustapha mi ngi ko daan dimbalee ci baatin, Sëriñ Ahmad di ko dimbalee ci baatin, mi ngi ci moom, fees dell ci moom. Lu nit bëgg ci moom te amoo ko, na nga xam ne sa pas-pas moo des, waaye moom du ci moom. Lépp a ngi ci moom, fees dell. Bi leen suñu borom taw fi xalee nag, ngeen féete foofu. Kon ñi ngi leen di ñaanal Yàlla ci barkeb Sëriñ Moustapha, Yàlla kàttanal leen ba yéene ji ngeen am ngeen àggale ko. Moom it yéene ji mu am ci moom yéen, Yàlla àggale ko. Ndax it seen liggéey bi lépp dafa tawfeex. Bisu gàmmu gii ngeen ko andi. Te Sëriñ Abdou Dieng li muy wax naan Yàlla jële ci feebar yi, Yàlla jële na ko fi. Ndax waxi Sëriñ Tuubaa, walaw bi xadri dirham yi la wax. Képp koo xam ne bésam bii jël nga doonte dërëm nga def ko ci, suñ borom tàqale na la ak mboolem ràgg yi. Yéen nag ki ngeen andi seenu liggéey, Loolu tawfeex la. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, mi ngi leen di gërëm, di leen xamal ne daal li yoon waa ngi nii, moom day dem, day dem. Ku topp ci ginnaawam day dem, ku taxaw day dem, te it doxul day daw. Kon nag na ngeen góorgóorlu, yokk ab soññ, yokk liggéey, gën a bàyyi xel seen mag ñi nga xam ne ñoo leen teete, muy seen waajur yi, ñi nga xam ne ndax Njaareem moom ku ne xam ne ay jëwri na fa nekk. Njaareem ay jëwri na fa nekk, ñoo leen teete ba ngeen agsi fii. Ngeen gën leen a bàyyi xel ci ndigal yi, di leen déglu, di déglu seen orientation, di bàyyi xel sëñ bi. Sëñ bi daal moom fu ngeen mën a nekk mi ngi jàkkaarloo ak yéen. Waxtu wu jot bi ngeen xëyee ba léegi mi ngi woote. Woo na sëñ Xaadim bi ay yooni yoon naan ko fu ngeen toll. Kon yéen sëñ bi dafa féete ak yéen, dafa féete ak ñëpp, waaye yéen waa Njaareem moom sëñ bi dafa féete ak yéen. Ngeen xam loolu bu baax a baax. Mi ngi leen di ñaanal suñu borom lépp lu leen ragal du ngeen ko gis. Mi ngi leen di ñaanal suñu borom lépp Yàlla yokk xéewal yi ba li fi ngeen bëgg a yóbbu kër gi. Ngeen xam, ndax xam na ne lii ngeen def yéene rek la, seen yéene la, waaye xam na ne seen jëf ci kanam dana weesu fii fuuf. Na ngeen ci am xel mu dal ak xel mu rafet. Mi ngi leen di sant bu baax a baax. Xëy na kàddu cant moom daa mënut a weesu cant, waaye sëñ bi moom cantam làmmiñ mënu koo wax, xol rek lañ koy dund di ko yëg. Mi ngi leen di sant bu baax a baax, ndax kat yëf yi boobu ba léegi noppaluwu leen. Waxtu wu jot yéen a ngi koy yeesal, muy soxna Yaasin ak ñeneen ci des ak ñëpp, waxtu wu jot ñi ngi yeesal jëf ji. Loolu nag amatul wax na ba amatul lu mu wax, yéene rek ci des ak ñaan. Fu ngeen toll dee leen wax amiin. Mi ngi leen di ñaanal suñu borom barke leen, barke Sëriñ Ahmadou. Mi ngi leen di ñaanal suñu borom yokku xéewal yi, barke Sëriñ Moussa Gueye. Waaye na seen xel daal bu baax a baax a baax, te xam ne lépp day dana neex, dana jëm ci kanam. Sëñ Xaadim nag la leen booleel mi ngi noonu. Bu ngeen ko gisee mi ngi noonu, bu ngeen gisul sëñ bi sëñ Xaadim a ngi noonu. Bu ngeen di woote téléphone mi ngi noonu. Moom mooy seen jëwriñ, doy na ko te doy na leen, doy na Yàlla, doy na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doy na sëñ Ahmadu. Yàlla na leen suñu borom defal tawfiq, defal barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
amiin yaa rabbal Yow it kat Yàlla nga fi yàgg. Yow it Yàlla nga fi yàgg.
Jërëjëf.
Yàlla nga fi yàgg.
Aja bisimilah, ne ñëpp
nangu leen ñaan.
Dugal aajo yëpp ci biir nag.
Aajo yëpp.
Amiin.
Xewal yi baawaan, wér gi bari lool, doom yi barkeel. Min min yaa rabbal aalamiin. Lu mujj ñëw Yàlla na mu gën a gëm te gën a barkeel. Min min yaa rabbal aalamiin. Sëriñ bi amin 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 yaa rabbal aalamiin. Amin amin Gueye Ndioro Malick. Amin amin Gueye. Amin amin amin. Nangu na.
Abonnez-vous sur Yerwaye Média TV, activez la cloche de notification, aimez la vidéo et partagez la.